Ay cas yi nga xam ne ay cas communautaire lañ ko dippee. Tey ji yow yaa nekk ci kaw bopp moomeel boobu, lan nga ñu mën a wax ci commune bi ak cas communautaire?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek sànq, noonu laa koy waxee waat. Dama ne Kër Massar am na ay cas, maanaam yu toll ci cinq cas, mais xëy na mu waxuñu du commune bi nga xam ne moo fi ëpp cas ci Sénégal. Gis nañu ay communes yu bari, boo leen liiree ci li nga xam ne ministère de la Santé mi ngi koy génne, di ngeen gis ne communes yi nga xam ne ñoo ñu ëpp cas bari nañu. Mais xëy na ñun ni ñu amee suñuy cas moo tax nit ñi di wax, ak xëy peut-être suñu commune rëyaay bi mu am ak bëriwaay bi mu bëri nit moo tax nit ñi ragal. En 72 heures ñu enregistré 5 cas, moo tax coow li bëri. Mais nag 5 cas yi ni mu demee, ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ko am, seen famille lañ wàll. Kii dafa wàll kenn ci famille am, kii wàll ñaar, muy 5. Ñoom yóbbu nañ leen Diamniadio, seeni famille génne nañ leen Kër Massar, yóbbu leen hôtel. Je pense que donc jusqu'à présent ñi ngi toll ci actuellement 5 cas yooyu kese, beneen cas bu bees amaatul. Kon mën nañu wax ne actuellement situation bu ko nee nii pendant 14 jours, ñooñu amuñu benn signe, Kër Massar day nekkaat ci zéro cas. Kon donc tolluwuñu foo xam ne mën nañu wax ne Kër Massar dañ koy confiner, kenn du fa dugg, mel ni que dafa ëpp cas ci Sénégal wala boog cas yi nam fa mel dafa jéggi dayoo. Kon tollooguñu fuñ koy tëjee. En tout cas la situation, du ma wax ne ñu ngi koy maîtriser, mais ñi ngi koy gérer. Te nii buñ ko kon nee gérer nii rek, yaakaar naa ne même bu ñu nekkee commune bi gën a bëri nit ci Dakar, nekk commune bu gën a yaatu tamit, bu Covid bi jeexee dinañ gis ne ñun dinañ bokk ci ñuy gën a néew cas. Parce que ñu bëri di fa ñëw si Kër Massar dëkkuñu fa. Peut-être au niveau des rassemblements, surtout ci rond point bi, Carrefour la, parce que xam nañ ne kuy dem Tivaouane Peulh, kuy dem Niakoulrab, kuy dem Niague, kuy dem Jaxaay, kuy dem Lac Rose, kuy dem Malika, ba léeg-léeg sax ñuy jaar APS bi ñëw Yëmbal Nord wala Yëmbal Sud, dañuy jaar foofu. Looloo tax muy bëri ay nit, commerce bi dox foofu, garage yi bari fa. Mais loolu, comme préfet bi dimbali nañu, ànd ak sous préfet ak capitaine bi ak commandant, ba dispersé nañ rassemblement yooyu amatul. Yaakaar naa suñu continuer nii, situation bi dina du yokk.
Bu ñu déggee li nga wax, monsieur le maire, est-ce que mën nañ jàpp ni tëjum marché yi ñu wax sax, est-ce que am na wala amul?
Waaw, tëjum marché yi am na, mais marché yi nga xam ne ñoo jege fi nga xam ne moo am rassemblement bi, muy rond point bi, ñoom lañ tëj, muy marché de Aïnou Mady, parce que buñ ko tëjul, rassemblement bi ba tey day continuer di am. Mais yeneen marché yi tëj nañ, mais aussi dañ ci jël ay mesures suivant des arrêtés, parce que marché bépp bu nekkul ci wetu rond point bi à 500 mètres mi ngi tijji ci quartier yi, marché quartier yi, mais 6 heures du matin ba 3 heures ñu tëj. Noonu lañ leen def, waaw. Merci.
Li ci jaaxal askan wi, Kër Massar yorul cas yu bari, mais cas communautaire yi li ci ëpp fa la jóge, looloo tax mbir mi gën a doy waar.
Waaw, c'est que cas communautaire dafa grave, parce que ki koy am doo ko xam, daf koy mën a wàllu ñu bari, surtout bu duggee ci rassemblement mën na ko wàllu ñu bari. Mais cas yi ni mu ñëwee aussi, ñun mënuñu wax ne Kër Massar lañ ko amee, parce que ki ko njëkk a am dafa jóge Touba ñëw Kër Massar, toog na fa presque 10 jours yi ëpp, cas bi feeñ. Kon mënoo identifier ne daf ko indaale wala si dëkk bi la ko amee. Te ñun daf ko indaale sax la ñu gën a jàpp, parce que moom fi mu ñëw ay mbokk, kër mbokkam la mu ñëw fa, toog fa, génnul ba mu yàgg mu feebar. Kon dañuy ne daf ko indaale, mais li tax ñu naan cas communautaire la, moom xamul fan la ko jëlee. Donc keneen ki tamit aussi nekkul da ko indaale. Donc kon ñun mën nañ jàpp ne rek comme cas communautaire la, xamul ko ko jox, nañu jël suñuy mesure daal. En tout cas moo gën a wóor. C'est pour cela ñu génnee des décisions drastiques avec le préfet pour que rassemblement bu mu amati. Léegi nag loolu, balaa ñuy mën a évaluer, il faut ñu toog 2 semaines, ndax xam ngeen ne jàngoro bi su jàppee nit mën na dem ba 14 jours mu doog a manifester ses signes. Suñu le 3 la woon, suñu toogee ba le 17 danañ mën a def évaluation, xam ne jàngoro bi kat ñii dañ ko fi andi woon, wàll ko seeni famille, mais actuellement kat wér nañu, jeex na fa. Kër Massar mi ngi ci zéro cas.